.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen. Jërë ngeen jëf mbokk yi ni seetaan ci senevision.com, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme. Seen mbokk Arona Cissé ci kàddu gi, ci wàllum caméra bi maam Thierno Diop, borom benn soxna bi moo fa fare, di ko nuyu. Serigne Modou Gueye Gandigal, am nañ mbégte mu yaa àndaat ak yow saa su nekk di waxtaanee lu soxal wér-gu-yaram ak ya ci aju ak lu koy joxe, di ko tànn ci gàncax yeeg yu ni mel, te askan wi di ko yittewoo, di ko utiliser te xamuñ dëgg-dëgg njariñ yaag yi ci aju, mu leen koy leeral. Di fajkatu cosaan, yor cabinet Aram Ndiaba, nekk ci Médina rue 11, waaye di nekk ci Touba Usine Xorom, en face magasin yi ci route de Ndiouga Kébé, soo jógee ci garage su Dakar bu Touba bi, muy ancien garage bi. Sëñ Modou Gueye Gandigal, aman nañ mbégte mu yaa nuyuwaat la, àndaat ak yow, di la nuyu ci mbaaxana mu jekki mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëtaatu maam, ñu ngi lay ziyaare. Xam naa rouge noir lañ lay wooyee tey, mbaxana mi bu jekkeet.
Waaye man gisuñu ma fi mu ne nii de.
Waaw, waaye tey moom yaa ngi sol benn rouge noir, xaw ma près de corps ngeen koy wax, xaw ma.
Yow marron noir.
Waaw Arona, maa ngi lay fay. Tey nag ñëwaat nañ fi ci Senevision. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu équipe bi, Arona Cissé ak Suñu maam Thierno Birahim.
Maam Thierno. Borom benn soxna bi.
Caméraman biñ borom benn soxna bi, yaag moom a yem rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Soo defee Arona, tey ñëw nañ ci li ñu tuddee jinjeer.
Moom nga andil tey ñi ñuy seetaan.
Waaw, xam naa gingembre lañ koy wax ci làkku tubaab.
Kon jinjeer moom ngeen di jàkkaarloo noonu ci écran yi.
Waaw.
Mu ngoog.
Li ñuy tuddee nag, arab yi ñoom sanjabil lañ koy wax. Dafa nekk nag plante bu yàgg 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 ci àddina bi. Mën naa wax ne xeetu médecine yi fi jaar yépp dañuy jëfandikoo jinjeer. Kooku moom àddina bi yépp a ci àndandoo, muy chinois bi, di japonais bi, di sénégalais bi, di keneen, ñépp dañoo d'accordandoo ci jinjeer ne ni aloe vera amee ay njariñ, xabatu sawda amee ko ak yeneeni xeetu garab, noonu la jinjeer mel. Moom nag ba léegi dafa bokk ci plante yi nga xam ne daa mel comme ñambi, daa mel comme pataas, daa mel comme yeneen ak yeneen. Seeni doom ci suuf lay ñore, fa lay meññe.
Ci suuf day suulu ci suuf.
Waaw, day suulu comme gerte. Yooyu yëpp ay xeet la ñi nga xam ne comme gajaanga ak yeneen ak yeneen yu dul ñoom. Dafa am meññit yoo xam ne ci kaw lay meññe, suñu borom gis nga xaralaam, waaye am na meññit yoo xam ne ci suuf lay meññe. Lu ca mel ne pomme de terre ci la bokk, ak pataas ak yeneen ak yeneen. Jinjeer moomu nag Arona, fi mu amee njariñ nag mooy seddaay bii, ndax li ci nekk ci ay njariñ dafa bari. Su ma doon lim feebar yi nga xam ne moom la jinjeer di faj, fi la ñuy fanaan. Jinjeer day faj maladie rhumatisme yi, feebaru yax yi.
mooy
Moo xam ku amee arthrose, muy siti bu dal ci ay yax, jinjeer daf ci baax. Ku amee rhumatisme, muy mafasil, maanaam articulation yuy metti, jinjeer daf ci baax. Ku am ay metit yoo xam ne dafa nekk ci yaram, moo xam ci yax bi la, wala ci yàppu yaram bi, wala ci miskil yi, jinjeer daf ci baax. Jinjeer dafa baax ci deret, day segg lépp lu bon, cholestérol bu bon bi daf koy dindi, waaye dafay aar bu baax bi. Jinjeer dafa baax ci suukar su bari su yéeg ci aw yaram, lu ci mel ni jabet. Su boobaa nag la ca gënoon bu ko nit ki manee mu koy defar naan ko, bañ ko suukar.
Maanaam mu def jus jinjeer bi naturel noonu rek, mais bu mu ko suukar. Jinjeer dafa baax tamit ci wàllu cardiologie, la dale crise cardiaque wala mu doon asthme wala mu doon yeneen maladie yi nga xam ne lu ci mel ni AVC, dafa baax ci xeetu feebar yooyu yépp. Bu fekkee da ngay fatt lu bari, di jëfandikoo jinjeer daf ci baax. Jinjeer dafa baax ci maladie asthmatique yi, moo xam poumon yu salte la wala ngay def li ñuy tuddee crise d'asthme, wala nga amee li ñuy tuddee sinusite muy sojum ndëkkaale, wala nga amee bronchite, wala nga amee angine muy amygdale yi, wala nga amee feebaru nopp yi, wala nga amee feebaru bët yi, wala sax ci sa bopp sa yuur gi am jafe-jafe. Loolu yépp jinjeer daf koy régler. Li ñuy tuddee cholestérol, muy bul yu nekk ci biir graisse gi te mu nekk cholestérol bu baaxul. Bu baax bi dafa baax ci nit, mais bu bon bi jinjeer daf koy dindi. Ñiy faral di am noyyi muy të, maladie respiratoire, nga xam ne seen noyyi wala seen xol ni muy tëggee dafa baaxul, jinjeer daf koy da cee baax. Ñi amee drépanocytose, moo xam AS ba la wala SS ba, jinjeer dafa baax ci ñoom. Lii nga xam ne mooy maladie infectieuse yi ci ñaari appareil yépp, moo xam appareil bu jigéen bi la wala bu góor bi, bu ci nekk jinjeer daf ci baax. Ndax bu ñu ñëwee ci bu góor bi, jinjeer, ñi nga xam ne dañu amee problème mu seen appareil prostate bi am jafe-jafe, jinjeer daf leen di may ñu mën a saw normal. Day canal yi bu fekkoon dafa fatt, jinjeer bi daf koy fettar ci. Ñi amee prostate bi nga xam ne daf leen di tëj, nga xam ne dafa màgg ba fees ba mënatuñu saw, suñ dee jëfandikoo jinjeer dina évacuer loolu tëjoon seen saw bi. Même bu doon da bi ubbeeku ba la muy mënatul a téye saw bi, jinjeer daf koy traité waat, di ko traité ba appareil boobu dellu ci ni mu meloon. Jinjeer dafa baax ci wàllu ngóora. Waaw, boo gisee ñu ne seddaay kalaasug Arona Cissé gi wala Maam Thierno, bu sedd ñëwee léeg-léeg dañuy dem ba wax dëgg Yàlla ma ñëw ci mbirum Baye Fall, ndax tey mbaxana Baye Fall laa sol, loolu tudd ko wàññeewul dara. Dañuy dem ba soxna yi du leen di yee rek, ñuy nelaw rek, cuq ñu béréngu nii, cuq ñu béréngu nii. Su boobaa nag soxna si na teel ca ngoon nga rek mu defar jus jinjeer bu normal. Yàlla bu mu jël nag li ñuy tuddee laymuun, muy ay doomu limon yu mag yi, mu paccal ko ci jus jinjeer bi. Ah, bu ko neexee seddaay bi mën na ko def jus ba pare tàngal jus bi. Yàlla bu mu jël tuuti ay xorom polle laal ko ca. Su boobaa aroonu moom képp boo ko joxoon tey Maam Thierno moom guddi gi soxna si dina kontaan. Kon day yokku kàttan, day tax ñi nga xam dañu am problème mu éjaculation précoce daf koy dindi, ndax ñaar dina nettoyer appareil génital bi, dina nettoyer bopp bi ba bu réaction amee deret ji jóge ci bopp bi ñëw ci pénis bi dafay gaaw, te bu ñëwee su pénis bi taxawee day am doole, te su amee doole dina ko xirtal ubbi xol bi ba mu am résistance su mën a dem bi benn fu sori fi. Parce que am sëy na naa la ci bopp la ak ci dënn ak sexe nit ki. Ñu baal ma nag, jàngale la ñu nekk. Bu fekkee bopp bi dafa am jafe-jafe, nit ki day am problème. Bu dënn bi mënul am yenn résistance yi, man mën a daw lu bari, xol bi mën a tëgg lu bari, borom day am problème. Pénis bi tamit su amul na melul na mu war a mel, borom day am problème. Kon ñetti appareil yooyu benn bu ci nekk dafa war a dox. Léegi nag jinjeer dafay sàmm appareil yooyu yëpp ba nit ki am kattan. Également bu dee jigéen ji tamit Dafa baax ci moom parce que jinjeer, kenn ku ne xam na ne li ñuy wax cancer ci wàllu butitu njurukaay yi dafa lëjal àddina bi. Mais jinjeer bokk na ci li nga xam ne su ko jigéen day jëfandikoo, day sàmm nettoyer maladie infectieuse yi, waaye day sàmm bu fekkoon dafa am début cancer ci butitu njurukaay bi sax, jinjeer bi day ñëw cicatriser loolu, day raxas tamit ci deretam virusu cancer bi ba mu set. Jinjeer dafa baax ci ñi nga xam dañu am perte blanche, daf cee baax. Jinjeer dafa baax ci jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy te duñu am bànneex, jinjeer daf cee baax. Jinjeer dafa baax ci jigéen ñi nga xam ne dañuy toog lu yàgg te amuñu doom, baax na ci ñoom. Également même jigéen ñi nga xam ne dañu yaatu ba mu ëpp seen appareil, jinjeer dafa baax ci ñoom parce que am na nuñ koy liggéeyee, day delloowaat seen appareil bi ba mu mel na mu war a mel.
Jërëjëf Serigne Modou Gueye Gandigal ci ni nga xam ne noonu nga ñu leeralee yan njëriñ ñoo nekk ci jinjeer. Mais ki koy jëfandikoo nag, ci nan la koy jëfandikoo ak ban jinjeer, ndax jinjeer ak bari na ay façon, ak su koy jëfandikoo nan la koy jël, ndax da koy jël di yëy comme miskit di sàqami wala nan la koy jëlee?
Naa jinjeer ak laaj moom ku ko yëy di ko sàkkame ko miskit di nga daw. Waaw, jinjeer Arona, wax nga dëgg, dafa am ay xeetu jinjeer yu bari yu am. Am na boo xam ne Guinée Bissau lay jógee, am na yoo xam ne ci asiatique yi boo demee dañ lay jox ay xeetu façon jinjeer yu bari, ndax ñu xam ne garab ni nit ki baree ay xeet noonu la garab yi baree ay xeet. Di nga gis garab yoo xam ne sax ñoo bokk benn xeet, waaye nag ñu am ak woroo ci forme yi wala ni ñuy mel wala ci sax caf ko yi. Jinjeer yi am na yoo xam ne ñoo gën a foorante ci caf ko, am na yu gën a lewetante, yooyu yëpp daf ci am. Léegi nag ci niñ koy def ay forme yu gaaw rek la. Benn bi, bu fekkee dañu weer jinjeer bi ba mu wow, ñu def ko ci machine dëbb ko mu nekk poudre, boobu xëy na moo gën ci forme jus yëpp. Su boobaa mën nga ko def jus di ko boole ak laymun. Su la neexee mën nga jël kuddu bu mag baxal ko ak 1 litre ndox. Bu la neexee mën nga koy naan kaasu ataaye sans ñu suukar ko, bu la neexee mën nga ko suukar. Poudre jinjeer bi même mën nga ko jël bride bi noonu, nga am yeneen yoo ko mélanger yoo xam ne ay poudre la. Su boobaa da nga koy boole ak meew wala dute wala café. Kon yiñ ko mën a jëfandikoo bari na. Mën nañ ko semb nii sax rek, xooj ko ci ndox, bàyyi mu fanaan ba bët set, nga segg ndox mi. Su waa da ngay am la nga bëgg, wala nga tàngal ndox mi ngi baxa ci 100 degré. Soo paree nga def semb jinjeer bi def ko fenn, dal di ko bu la neexee. Bu boobaa nag da ngay xaraale limon bi boole ko ak jinjeer bi, semb ko def ko ci benn marmite. Soo tàngalee ndox ba mu tàng, léegi nag nga ñëw sotti ko ci, tëjal, nga bàyyi ko fa ub, demal fàtte ko. Bu la neexee mën nga ci defaat sax di ñu basaa bu xonq. Njafaan boobu soo ko defee ba pare, bàyyi ba mu sedd, nga segg ko. Bu la neexee mën nga koy naan noonu par kaasu ataaya, bu la neexee mën nga ko suukar di ko naan, Arona.
Bu yàggee du def dara.
Déedéet, parce que moom ma kii la boo xam ne mook jar ñooyam, ay conservateur lañ. Gis nga tey jii ñi nga xam ne dañuy defar seen garab yi muy xeeñ, am na lu ñu doon defar ci jar def ko ci ak jinjeer, conservateur la, day téye garab yi te lu naturel lay doon, du doon produit chimique, du doon dara. Arona, faj jàng la, xam-xam dañ koy jàng daal, loolu laa mën a wax, waaw.
Macha Allah, kon xam naa ne dañuy daal di tàggatoo ci jinjeer rek. Ban bonus nga ciy boolewaale? Am benn bonus booy boolewaale ci yëf yi?
Waaw, bonus bi de mooy ñi nga xam ne dañuy am problème mu éjaculation précoce, comme ci jinjeer lañ doon waxtaan. Bu nu jëloon lu ci mel ni benn kuddu ci dugubu suuna, mais sunguf ba lay doon, benn kuddu jinjeer, ñu jël nen lu jaune la ñu bati ko, jël kuddu limon boole ko ca, ñu bati yooyu ba mu jaxasoo, ñu wut benn kuddu lem ak benn kuddu vinaigre, ñu boole leen, ñu jël benn kuddu suukar def mélange boobu, ñu def ko foo xam ne du gaaw a yàqu, ñu koy jëfandikoo. Loola dafa baax lool ci éjaculation précoce. Wala loola bu leen cëyee, nañu jël jinjeer bi ak limon bi kese. Gisuma lu ko gën a gaaw ci wàllu éjaculation précoce ak yeneen ak yeneen. Kon.
Kon ñu ngi leen di tàgguwaat foofu, di nuyu nag waa Senevision ci fi ngeen ñu fekk ci cabinet Aram Dia ba Gandigal, la médecine par les plantes. Serigne Modou Gueye Gandigal nekk ca bopp ba. Banqaas yi du dee Dakar la al maanaam talaata àllarba la fay nekk, rue 11 angle 18 bi, en face stade Iba Mar Diop. Su dee Touba, alxames, àjjuma ba gaawu la fi nekk, usine xorom, en face usine xorom, corniche su xayra bi. Bu dee Njaare, mu ngi fay nekk altine maanaam ak dimanche. Numéro téléphone yi ñu waa maanaam wooye, xam naa di ngeen koy def ci écran bi.
Mi ngi doon di affiché ci écran bi.
Waaw. 77 la, 630 46 78 wala 76 478 36 98. Arona nag, ñi ngi lay yóbbante waat rek, yàgguñu def émission yi, waaye nit ñi vraiment ñi ngi koy rafetlu.
Macha Allah.
Ñi ngi rafetlu émission yi bu baax, di santaat maam Thierno bu baax, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maam Thierno borom benn soxna bokkut ci li ñu doon waxtaanee, moom génn na ci ndax bu yàggut la ngénte mi ngoog fi mu ne moom daa bër. Sëñ Modou Gueye Gandigal, ñu ngi lay gërëm, di gërëm maam Thierno, gërëm sama bopp maa ne woon ci kàddu gi doon présenté, gërëm ñi doon seetaan Senevision. Benn ba beneen ne incha Allah ñu àndaat ak Serigne Modou Gueye Gandigal, di gërëm ñi muy liggéeyee ndool ñépp ci cabinet bi. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.